أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko. Su ko defee rek ñu gën a sant Yàlla subhanahu wa taala bi ñu mayaat ñu fekkee waat àjjuma bi, di ko gën a sant, di gën a dolli di sant li nga xamante ne may ñu ko. Kon rek su ko defee ñu gën a góorgóorlu ci wàllu jaamu Yàlla. Tey ñu bëgg a waxtaanee tomb bu am solo mi alquran. Waaw, parce que gis neen ne jamono gi ñu toll nii am na ñenn ñoo xamante ne ñoo ngi koy jéem a doye dal moom alquran. Sa Yàlla waxoon ne moo wàccee alquran te moom moo koy sàmm, moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye sàmm mi ngi koy sàmm nag day jël ñoo xamante ne ay nitu alquran leen. Waaw, jël ñoo xamante ne day jël seen dënn dugal si la alquran. Képp ku laal alquran ñu taxaw di défendre la nga xamante ne mooy alquran. Kon su ko defee rek sa xamoon ne bu doon ñi koy def ñi askaloo ne ñoom de si diw leen bokka, waaye ne ñoom de seen kilifa bi ñu fiy nekk fonk bi ñu fonk alquran ñëpp xamoon nañ ko. Soo jëlee Seydi Hadji Malick ni mu fonke woon alquran, Serigne Touba li mu fonke woon alquran, Baye Niass ak keneen ak keneen koo xamante ne moo ngi dund la nga xamante tasawuf, ñoom fonkoon leen la nga xamante ne mooy alquran. Amma du ñàkk bés dina ñëw incha allah ñu indi seen bayit yi nga xamante ne moom la ñuy nekk di taggee la nga xamante ne mooy alquran. Waaye nag ñi nga xamante ne mooy seen topp yi nga xamante ne ñàkk xam ak ñàkk réer bi nga xamante ak leer bi nga xamante ne nekkul seen xol moo waral ñuy wax di yëkkati yenn kàddu yi di méngale alquran ak leneen. Waaye alquran ñëpp xam nañ ne amul lenn loo xamante ne moo ko kawe moom alquran. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàccee jox ko yon, jox ko ki xamante ne mooy Jibril. Jibril jël wàccee ko si yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp kiy dund alquran ak ki du dund alquran duñu yem, parce que dafa am leer boo xamante ne moo ngi sa biir xol. Leer boobu moo lay orienté ba nga mën def lépp loo xamante ne ay yiw la. Moo tax borom bi waxoon ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamsi bihi nnaasa kaman mathaluhu fi zulumaati laysa bi xaariji. Moom borom bi subhanahu wa taala mu ne ndax am na ñoo xamante ne Yàlla leen fekk ñu dee mu daal di leen dundal. Waaw, aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu mooy lan? Nekkul nit ki dafa deer Yàlla deer ko dundal de. Am na ñoo xamante ne dañ nekkoon si lu bon, di suñu amee doom bu jigéen ñu daal di koy rendi, di def lépp lu ñaaw ñu koy def. Waaye nag Yàlla daal di jël alxuraan dugal si ñoom, ñu daal di dundaat rek di def loo xamante ne mooy lépp lu baax. Moo tax wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi, mu ne ma def si ñoom leer bi nga xamante ne yamshi bihi naas, leer boo xamante ne day nekk si ñoom ñuy dox si nit ñi nag di def lépp loo xamante ne yiw la rek ñu nekk si def lu baax rek. Parce que lu tax sa njëlbeen daaw ñu ko defee, waaye bi leeru alxuraan duggee seen xol rek commencé nañ jëf loo xamante ne mooy jëf ju baax.
Mu ne kaman masaluhu zulumaati fi zulumaati laysa bi xaarijin. Mu ne ndax méngoo na ki nga xamante ne moo ngi si biir lëndëm, ki nga xamante ne moo ngi si biir lëndëm ak ki nga xamante ne moo ngi yel leer di dox, ndax ñaar ñooñu bokk leen? Bokkuñu de. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala waxaat ne qad jaakum min Allahi nuuran wal kitaabil mubin. Yàlla mu ne dikkal na leen ab leer boo xamante ne bàyyi ko si Yàlla. Leer boobu mooy lan? Mooy alquran. Wa kitaabul mubin mooy alquran, alquran bu leer bi moom la xamante ne Yàlla subhanahu wa taala jox nañu ko, mooy alquran mu doon leer boo xamante ne day dox nekk suñu diggante pour ñuy mën a di orienté xëpp lépp lu baax lépp lu bon. Yàlla subhanahu wa taala am na ñoo xamante ne nag da leen dondalee la nga xamante ne mooy alquran bi. Yàlla subhanahu wa taala am na nit yoo xamante ne da leen dondaloo la nga xamante ne mooy alquran. Yàlla waxaane ne summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabihun bil xayraat bi iznillah. Mu nekk zalika huwa alfadlul kabir. Moom Yàlla subhanahu wa taala mu ne am na ñoo xamante ne maa leen dondaloo la nga xamante ne alquran. Summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina, samay jaami. Am na ñoo xamante ne maa jël samay jaami dondal leen jox leen la nga xamante ne mooy alquran. Moom Yàlla subhanahu wa taala mu ne am si ñoo xamante ne nag fa minhum zalimun li nafsihi. Mu ne am na ñoo xamante ne dañuy tooñ seen bopp. Am na ñoo xam ne jàng leen alquran waaye nag dañuy tooñ seen bopp nag, dañuy jege di def ay baakaar waaye nag duñu bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Ngir lan? Ngir xam alquran bi ñu yor. Dinañ def baakaar waaye duñu bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne nag wa minhum muqtasidun. Am na ñoo xamante ne nag dañoo digg doomu nag. Am na ñoo xamante dinañ jékki-jékki di def ay baakaar, jékki-jékki duñu def baakaar. Si ñooñu nag, si ñi nga xamante ne maa leen donduloo la nga xamante ne mooy alquran. Waaye nag am na si ñeneen ñoo xamante ne wa minhum saabixun bil xayraat bi iznillah. Mu ne am na ñoo xamante ne dañuy dox si ndigalu Yàlla rek la ñuy dox. Waaw, saabiqul bil xayraat waaye nag bi iznillah, si ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne am na ñoo xamante ne ñoom foo leen fekk rek, foo leen mën a fekk rek si lu baax la ñuy nekk rek. Waaw, am na jàmm yoo xamante ne yow da ngay yaakaar ñii est-ce que am nañ baakaar, ngir lan? Ngir foo leen fekk rek si ay yiw la ñuy nekk. Waaye nag loolu nag zalika huwa al fadlul kabir. Waaw, loolu nag ngëneel bu rëy la nag. Waaw, Yàlla rek moo koy jël rek jox ko si jaamam yi ñenn rek, ñi nga xamante ne foo leen fekk rek suba ngoon seen mbir yépp si lu baax rek la ñuy dund. Ñu jëlee si yonde Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo ne mbokk, il faut ñu fonk alquran. Yonde Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa génn benn bés, xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala, mu ne abisiru wa abisiru an laysa tasahaduuna an laa ilaha illa allah wa anni rasulillah. Qaalu naam. Qaala fa inna hadha alqur'ana sab'un tarafuhu biyadillahi wa tarafuhu bi aydikum fatamassaku bihi fa innakum lan tadillu wa lan tuhliku ba'dahu abada. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jékki-jékki rek génn ci saxaaba yi. Bu mu génnee rek mu ne leen absiru wa absiru, bég leen, bég leen waay. Mu ne saxaaba yi bég leen. Mu ne ndax yéen waxu leen ne, seedewu leen ne amul benn buur bu yeyoo ñu jàmm ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te xam ne tamit wa anni naka man rasulillah, maay ndaw bi Yàlla, man yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi loolu amee rek saxaaba yi naka naam. Waaw, ñu ne ko aha kañ ya rasulallah. Qaala mu ne fa inna hadha alquran sababun tarafuhu bi yadillah. Mu ne alquran dafa am benn buum boo xamante ne benn cet bi moo ngi ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, dafa am buum boo xamante ne mu ne benn cet bi de moo ngi ci kenn xamante ne mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa tarafuhu bi aydikum, mu ne beneen cet bi nag moo ngi ci yéen. Beneen cet bi mu ne moo ngi ci yéen. Beneen cet bi dafa mel ni ne beneen cet bi moo ngi ci Yàlla, sa Yàlla cetam boobu du ko bàyyi mukk. Waaye nag beneen bi nag moo ngi ci ay mbindeefam nag, ndax mbindeef dinañ ko bàyyi wala du ko bàyyi nag, loolu mooy problème bi. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na benn bi moo ngi ci ki nga xamante ne mooy Yàlla subhanahu wa taala, beneen cet bi nag moo ngi si ñun nag. Moo tax yéen salaa salaam mu ne fatamassaku, fatamassaku bihi, mu ne nañ ko téye nag, ñu téye ko nag, fatamassaku bihi, mu ne nañ ko téye. Fa innakum lan tadillu, mu ne soo leen ko téye rek doo leen réer mukk. Waaw, fa innakum lan tadillu walan tahliku ba'dahu, soo doo leen alak ba'dahu si ginnaaw mukk. Kon nag su ko defee rek ñu xamante ne benn cet bi moo ngi si borom bi subhanahu wa taala, benn cet bi moo ngi si ñun. Kon nañ ko téye nag, fonk alquran, jàpp ko bu baax a baax alquran. Ñu jëlee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna lillahi ahlina min annaasi qaalu ya rasulallah man hum? Qaala hum ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatuhu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla de dafa am ñoo xamante ne ay gaayam leen. Waaw, inna lillahi ahlina, Yàlla dafa am ay ñoñom moom Yàlla subhanahu wa taala, ñoo xamante ne Yàlla da leen fonk, da leen fonk lool, mu nekk ay gaay Yàlla subhanahu wa taala ci nit ñi nag. Mu nekk xaalu ya rasulallah man hum? Saxaaba yi nekk, saxaaba yi ne yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ñan la? Yon sallallahu alayhi wa sallam ne leen de hum mooy ahlul quran, ñooñu mooy ñi nga xamante ne mooy ñooñu alquran. Waaw, mu ne ahlullahi wa xaasa, ñooñu ñooy ñooñu Yàlla subhanahu wa taala. Kon nag ku bëgg a bokk si ñi nga xamante ne mooy ñooñu suñ borom subhanahu wa taala, su boobaa rek gënal fonk alquran, jox alquran li nga xamante ne moom gëdd bi mu yeyoo na jox ko ko. Waaye nag gis nañ ñi bëri ñoo xamante ne ndeysaan xam naa seen ruu moo amul leer, moo tax dañuy fooye la nga xamante ne mooy alquran. Te alquran suñu xamoon dayom dinañ si gënañ ko gën a jàppal lool, jox ko la nga xamante ne moom la yoo moom alquran. Ñu jëlee si Usmaan Ibnu Affan, Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu mu ne law tahurat qulubana wala law tahurat qulubuna lima sami'at min kalaamillahi azza wa jalla. Moom Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu mu ne law tahurat, mu ne suñu sellaloon, suñu raxasoon qulubana, suñu xol, mu ne suñu xol bu doon dafa set wicc, mu ne su boobaa lima sami'at min kalaamillah, mu ne boobaa duñu doyal mukk si kàddu Yàlla, si Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne suñu xol yi su doonoon xol yoo xamante ne xol yu set wicc la, mu ne duñu doyal mukk si kàddu borom bi subhanahu wa taala. Kon foo déggee nit di jàng alquran rek ne alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii hudan lil muttaqin, doo bëgg a mukk mu arrêté. Ngir lan? Ngir alquran li muy def si xol. Mu ne suñu xol si setoon, mu ne duñ doyal mukk si alquran. Waaye ama ñoo xamante ne dinañ xëy suba ba ngoon duñ jàng alquran, ama ñoo xamante ne dinañ toog semaine duñ ibbi kaamul alquran jàng, ama ñoo xamante ne dinañ toog mois, ay weer weer duñ ibbi alquran, ama ñoo xamante dinañ toog at sax duñ ibbi alquran. Loolu saa waay musiba la moo koy alquran li mu toll, te ku ko jàng benn rek na am si fukki tiyaaba. Soo ne alif ñu bindal la fukk, ne ne laam ñu bindal la fukk, ne ne miim ñu bindal la fukk. Ah mbokk yi, ñu jéem a góorgóor si alquran, alquranul karim. Ku mën a toog at wala toog ay semaine sa doo ibbi alquran jàng alquran, soo ko mënul sax ne jéem sax ibbi sax jéemantu boobu rek tiyaaba bi nga si am kenn xamul lu mu toll. Booy jéemantu ne bismillahi arrahmani, parce que manoo yaa ngi jéem, tiyaaba bi mu am kenn xamul lu mu toll. Wala jékki-jékki jël sa téere, bu dee mënoo liir dem ut koo xamante ne ndongo daara la, ku mel ni Oustaz Touré, ne rek ah man de wax dëgg Yàlla dama bëgg a góorgóorlu ba mën a liir, waaye dem ba nekk mag góorgóorlu dara si alquran. Ah moo koy ñu góorgóorlu waaye parce que ajana subhaan ajana ëllëg yawmal qiyaam, loo dugg ajana loo gën a mokkal ay saar rek sa kayo ndee gën a yéeg si kaw nag, comme ascenseur yi, ascenseur ni si yéegee mi jëg si kaw di dem rek. Alquran ëllëg loolu lay mel si kii nga xamante ne dugg na àjjana, li muy gën a di mokkal di yéeg rek, looy gën a mokkal di yéeg, doo bokk ki nga xamante ne dugg na àjjana waaye mokkulul alquran, bokku leen de. Jëlee si Abdullahi Ibnu Mas'ud, Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ne man kaana yuhibbu an ya'lama annahu yuhibbu llaha azza wa jalla wa rasuluhu falyanzur fa inna kaana yuhibbu alquran. Mu ne Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ne man kaana, képp koo xamante ne bëgg na xam ne moom ndax moom bëgg na Yàlla ak yonentem Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man kaana yuhibbu an ya'lama annahu yuhibbu llaha azza wa jalla wa rasuluhu, mu ne su boobaa rek mu ne fal yanzur, na nga xool, fa in kaana yuhibbul quran, mu ne xoolal ndax yow bëgg na alquran. Mu ne koo xamante ne bëgg na xam ne moom bëgg na alquran, bëgg na Yàlla ak yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kooku na xool nu mu mel ak alquran. Waaw, soo jëlee Serigne Touba radiyallahu anhu, xoolal ni mu meloon ak alquran. Cheikh Hadji Malick, li leen may yëpp, li tax ñu am li am nii mooy alquran moo tax ñu am li am nii. Parce que kii alquran nekk si moom bokkul ak keneen ki xam ne alquran nekk si moom bokkul sax. Boo leen romba sax, kii su jëfee kii jëf, ki nga xamante ne alquran mooy si moom, si defee baakaar sax, keneen ki nga alquran nekkul si moom day naan ah waa ji moom li mu jàng yëpp mi def baakaar bi, parce que lu tax njaakaar bi am si moom ngir alquran bi nekk si moom. Keneen si defee baakaar sax, ah kii moom de ah lu Yàlla xam doy na. Parce que lu tax? Parce que doo ko gis foo ko fekkee mi nafar alquran, xolam leer alquran nekkul si moom. Moo tax ki nga xamante ne alquran nekk na si moom bokkul ak ki nga xamante ne alquran nekkul si moom. Kon nag booy wuyoo ne yow njabootu Serigne Touba nga, booy wuyoo ne yow njabootu Seydi Hadji Malick nga, wa ngay wuyoo ne yow njabootu yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga, yow lenn rek moo la war, mooy góor-góorlu si alquran, jox sa bopp lépp li nga xamante ne alquran yooyoo naka na jokk ko. Mbokk yi, ñu jëlee si Malik an Yahya, mu jëlee si Yahya Ibnu Saïd an Abdillahi Ibnu Mas'ud qaala qaala al insaan. Dañ jële Malik dafa jëlee si xamante ne mooy Yahya Ibnu Saïd. Yahya Ibnu Saïd jëlee si an Abdullahi Ibnu Mas'ud, mu ne nag mu waxaa nit ñi rek ne leen nag innaka fi zamanin kasirun fuqahaahuhu, waaye nag qalilun qarraa'uhu, tuxfazu fihi xududul quran wa tudayyi'u xurufuhu, waaye nag qalilun man yas'al, waaye kasirun man yu'ti, yutiluuna fihi salaa wa yaksiruuna alxutaba wa yabduuna a'maaluhum qabla ahwaa'ihim, wa sayati ala nnaasi zamanun qalilun fuqahaa'uhu, waaye nag kasirun qarraa'uhu, yaxfizu fihi xurufuhu alquran wa tudayyi'u xuduhuhu, kasirun man yas'al, waaye qalilun man yu'ti, yatiluuna fihi alxutba wa yaksiruuna alsalaa wa yabduuna fihi ahwaa'ihim qabla a'maaluhum. Ibnu Mas'ud mu ne ga suñu jamono ji ni nekk nii, innaka fi zamanin kasirin fuqaha, mu ne dafa bëri ay borom xam-xam lool, mooy seen jamono ñoom. Ibnu Mas'ud jamono bi mu nekkoon, jamono bi mu doon dund, mu ne dafa bëri woon ñi nga xamante ne ay borom xam-xam leen woon. Mu ne innaka fi zamanin kasirun fuqahahu, mu ne dafa bëri woon seen jamono boobu ñu bëri la nga xamante ne mooy ñu bëri xam-xam, waaye nag qalilun qarra'uhu, waaye ñu néew ñoo xamante ne dañuy jàng alquran. Ñi jàng alquran ñu néew la woon jamono boobu, waaye nag tuxfazu fihi xuduhul quran, waaye dañuy wottu la nga xamante ne mooy frontière wu alquran. Lépp lu alquran ne bu leen ko laal, duñ ko laal. Alquran lépp lu mu tere, su leen ko teree da nga koy bàyyi. Waaye nag watu dayyi'u xurufuhu, ñiy sànq xuruful alquran. Jamono jooju pour ne dégg kii jàng alquran comme ni ñu koy jàngee, comme ne sa wala do wala to ah wala a ra, comme xuruf yi nga xamante ne lii war na génnee ko, jamono jooju ñoom mënuñu ko woon. Mu ne nag watu dayiwul xurufuhu, waaye qalilun man yasal, waaye lu néew ñoo doon laaj, lu néew ñoo doon laaj.
Waaye kasirun man yuqti, waaye dañuy joxe lu bëri. Ñoom lu ñu am rek génnee joxe ko jamono jooju, lu ñu am rek génnee joxe ko. Waaye nag yutiluuna fihi salaa, waaye bu ñuy julli seen julli day gudd lool. Waaye jamono bii ku julli 5 minutes sax ñu ne kii julli bi dafa gudd. Boo julli ba jël yenn saar yi, soo génnee am na problème. Am na ku lay ko ci biti ne la waaye sa waay del wàññi saar yi ngay lii. Man dama si yàgg interpellé, saa yi ma génnee rek am ku ma woo ne waaye sa waay del wàññi saar yi waay, parce que ñoom jàppale ne booy jàng inna anzalna qul huwallahu inna a'taynaka al kawsar, loolu la war a jàng si julli. Moo tax mu ne moom ñoom seen jamono dañu guddal loolu la nga xamante ne mooy julli. Waaye nag wa yaksiruuna al xutuba, waaye dañuy gàttal xutba bi, xutbatul jumaa dañ koy gàttal lool. Waaye nag mu ne yabadduuna amaahum qabla ahwaihim, mu ne dañuy jiital jëf laataa seen intérêt. Ñoom jëf la ñuy jiital laataa intérêt di ñëw, seen intérêt personnel laataa muy ñëw dañuy jiital seen jëf ba pare, jëf joo xamante ne jëf ju baax la, wala loo xamante ne intérêt personnel la, intérêt cole ñëpp la, waaye laataa seen intérêt boppa ñoom la. Mu ne nag si la Ibnu Mas'ud nekk nag, waaye nag wasa yaati ala naas, mu ne dina dikki nag si nit ñi, mooy suñ jamono ji ñu toll nii rek, ñii ay borom gis-gis leen woon rek. Mu ne sa wasa yaati ala naasi zamanun qalilun fuqahu, mu ne da ngay gis jamono ji ñu toll nii, jamono naan jamono boo xamante ne seen borom xam-xam yi dañuy néew lool, mooy jamono ji. Mu ne borom xam-xam yi dañuy néew lool, ñi wax borom xam, ñi wax borom, ñun nekk ñooy borom xam-xam de, du ay borom xam-xam de. Moo tax mu ne qalilun fuqahuhu, waaye nag kasirun qarra'uhu, jànkatu alxuraan yi dañuy bëri lool. Foo dem rek, koñ boo dem di gis ko xam ne ay ndongo daara ñoo ngi fa. Kër goo dugg rek gis koo xamante ne mokkal na alxuraan wala moo ngi góorgóorlu si alxuraan. Moo tax mu ne kasirun qarra'uhu, waaye nag yaxfizu fihi xurufuhu, waaye dañuy wattu façon jàngine alxuraan yi, façon jàngine alxuraan yi am yëpp da nga koy wattu. Ba pare nag xuruuf yi fu mu war a génnee da nga koy génnee, fu nu jàngee rek sa yaram daw, ngir lan? Ngir jàngin bu neex. Ba pare mokkal façon jàngin yëpp ñu mokkal ko, xiraa yëpp ñu mokkal ko. Mu ne watu dayi u xuduhul kathir, watu dayi u xuduhu, waaye nag ñiy sànq frontière Yàlla nag, lépp lu leen Yàlla tere mokkal leen alxuraan de, waaye lépp lu leen Yàlla tere ñoo ngi si, lépp lu leen Yàlla digal par des fois duñ sax jaar. Waaye nag kasirun man yasal, ñu mën a laaj la ñuy doon dëkk. Waaw, kasirun man yasal, ñoo am na ñoo xamante ne ñoom dañuy laaj rek, duñ jéem a góorgóorlu uti xam-xam, man foo fekk dañuy laaj rek. Mu ne kasirun man yasal, waaye nag qalilun man yu'ti, waaye lu néew la ñuy génnee di joxe nag, lu néew ñooy génnee di joxe, génnee joxe lu néew la si ñoom. Waaye yutiluuna fiihi xutba, waaye dañuy jël xutba bi guddal xutba bi. Am na ñoo xamante ne soo demee seen xutba dañuy làkk arab, pare si arab bi ñëw si français, pare si français ñëw si wolof, pare si wolof ñëw si làkk bi xam ñoom leen nekk. Am na xutba yoo xam ne soo demee seen jumaa ñu xutba, yow da ngay yemu si Yàlla. Làkk façon làkk bu nekk kii di xutba dina ko génne, dina làkk arab, làkk français, làkk wolof, su amee saraxol wala leneen benn làkk boo xam ne tukulóor wala leneen sax mu def ko. Seen xutba day gudda lool. Waaye nag mu ne wa yaqsuruuna salaa, waaye seen julli day gàttal lool, julli gàttal leen yokk. Ñoom bu ne allahu akbar afi ni assalaamu aleykum benn la, ngir julli bu gàtt rek. Mu ne nag yabadduuna fihi ahwaihim qabla amaluhum, mu ne ñoom dañuy jiital seen intérêt laataa seen jëf. Mu ne jamono ji toll nii, mu ne jamono jooju leen nekk nag. Kon mbokk yi ñu gën a góorgóorlu si loolu, góorgóorlu si la nga xamante ne mooy alquran, sàmm alquran, góorgóorlu si bu baax a baax. Am na yenn kàddu yoom soo ko génnee si alquran, yow si boobaa xamal ne génne na islam. Waaw, génne na islam. Yenn kàddu yi kenn du ko yëkkati di ko teg si alquran, parce que ñun lépp lu ñu am rek alquran la. Yàlla alquran da leen da ko fonk fonk ñeñu alquran. Kon nag ñu góorgóorlu tamit di jàng la xamante ne mooy alquran mbokk yi. Su ko defee rek ñu di leen fàttali bu baax a baax li nga xamante ne moom leen waxoon Si semaine bee passé, si ñi nga xamante ne ku laataa ñëw si jàkka ji, si jumaa ji di ñëw pour julli si, dañ ñaanoon rek loo am rek na indi ko. Am na ñoo xamante ne weer bi deewul woon bee passé, te ñoom am na ñoo dañuy yéex a fayeeku. Ñu waxoon ne su weer bi deewee rek, koo xamante ne jàpp ni si moom rek 1000 francs, 2000, 3000, 5000, 10 000, 100 000, lu waaye am rek mu jàpp ko si liggéeyu jàkka ji, liggéeyu jumaa ji, parce que jumaa ji moom lu si waay def rek doo ko rëcc. Waaw, am na ñoo xam ñoo ngi si biir mbooloo bi, am na ticket yi 1000 francs, am na 500, am na lépp, ñoo ngi si biir, ñoo ngi si biir. Kon su ko defee rek lu waay am rek incha allah na ko génnee daal di participer, parce que ëllëg yowmal qiyaam Yàlla bu lay fay nekk sa àjjana, am na loo génnee lu mu néew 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 néew, bu tollee ni liw picc sax, tàggu picc sax, ëllëg subhaanahu wa taala Yàlla dala koy fay ëllëg. Mooy na yor ab téeméer génne ko participer, ak ki xam ñoo génnee 10 000 francs, soo demee ëllëg yowmal qiyaam dina xamante ne su ma yëgoon li ma am yëpp dama koy génnee joxe ko si la nga xamante ne mooy jumaa ji. Kon nag lii gën a bon mooy nekk si gox ñuy tabax ab jàkka wala ñuy tabax ab jumaa, ñi am ñuy laaj lu waay am, fekk yow am na loo xamante ne wóor na la soo génnee du la mën a sonal si dara, waaye iñaane na sax génnee pour joxe, pour participer. Waaw, bul bokk si ñooñu mbokk yi. Kon su ko defee rek ñu góorgóorlu bu baax, di jégalu bu baax a baax, di wax ne li ñu waxoon bee paase rek, wala li nga xamante ne moom lañ njëkkee rek mooy si wàllu alquran, parce que ki nga xamante ne taxaw na wax ne daal lu sëriñam sax moo gën alquran, xam nga loolu lu doy di la, loolu wax ju ñaaw la. Waaw, wax ju ñaaw la. Waaye nag sant Yàlla bi sëriñam génnee nag, génnee wax ne moom le alquran moo gën fuuf, moom nit ku doy di la, suñ ko su deewee, suñ ko suulee day dem ba nekk loo xamante ne suuf sa lay delluwaat. Comme moom génne na xam ne moom kooku wax ji mu wax moom la engagé, waaye nekkul si moom. Am na ñoo xamante ne ëppal moo leen dugal si yenn yi, ëppal rek mooy tax ñuy dugg di wax si kàddu, di wax si sëriñ yi, wala ñuy wax si yoo xamante ne sëriñ bi bu doon dund sax su nga masaan yëkkati wax rek sëriñ bi wax ak ñoom. Waaw, parce que ñoom daaw ñu bokk bëgg nit ki di bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, daaw ñu bëgg nit ki di doy di la nga xam ne mooy alquran, ngir fonk bi ñu fonk kanamante ne mooy yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen dund yëpp da nga ko bind si yonte sallallahu alayhi wa sallam, jël bind ko si alquran ba pare nag jëfee ko tamit, jëfee ko bu baax a baax. Kon nag su ko defee ñu lii ba semaine bi di ñëw incha allah, di jéglu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.